أسير مع الأبرار حين أسير.
Bokki julliti, bokki taalibe yi, kër Xaadim Rasul ci ndigalu Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke, jëwriñu Cheikh Mat Bamba, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, amin. Ci kilifteefuk Sëriñ Abdourahmane Ñang, xalifa Sëriñ Baara Ñang imam, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, amin. Ci njiitul Sëriñ Moussa Seck ak mboolem taalibe yi ak soppey Sëriñ Baara Ñang yi, Sëriñ Abdourahmane Ñang, xalifa Sëriñ Baara Ñang imam, moo jox ndigal mboolem taalibe yi ngir ñu waajal safar gi ci njiitul Sëriñ Moussa Seck ak Sëriñ Xaadim Ñang. Safar gi le nag ñu koy amal saa yu weeru safar wi teroo, la ko doore ci guddi gu njëkk ga boobaa guddi fukkeel ga ak juróom. Ñu di ko amale nag fii ñu ko baaxoo di amale ci Touba Guédé, ci pencum Sëriñ Mbàkke Bousso. Fas yéene ko itam di defee nañ ko baaxoo di defee ci teewaayu Sëriñ Abdourahmane Ñang, xalifab Sëriñ Baara Ñang imam. Programme ba nag buñ ca yeggee jàmm, niñ ko baaxoo di amale noonu la ñu koy amale, te moo di saa yu ñu jullee gee ba noppi daanu door njàngum alxuraanul karim yi ak njàngum xaside yi ak zikkar ba baa minuit di 0 heure, sëriñ bi ñaanal mbooloo mi yeewi leen. Ba tax mbooleem jëwriñ yi di yëgle ak di fàttali ak di soññi addiya yi nga xam ni moom la ñu baaxoo di laaj toll ci 5000 francs, di junni jëm kaw, ngir jëmale ko ci safar gi. Ba tax ñu di ko fàttali mbooleem taalibe yi, rawatina bépp taalibe bu aju ci kër gi wala nga di soppee safar gi leen nag. Sëriñ bi mi nga xam le ni lenn rek mooy li ko waral, ngir waajal màggalu Tuubaa gi nga xam ni Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul moo joxe woon ndigal ngir ñu ko ci santale Yàlla. Ba tax ci njiitul Sëriñ Abdourahmane Ñang, xalifa Sëriñ Baara Ñang imam, di ci woo ak di ko fàttali mboolem ñi dëkk ci Guédé ak li ko wër, ci njiitul Sëriñ Omar Bousso, xalifa Sëriñ Mbàkke Bousso, ak mboolem njabootu Bousso ba gépp. Di ko yëgal mboolem jànkatu xaside yi, duruskat yi, zikarkat yi, di ko fàttali itam mboolem fédération yi nu ko baaxoo di àndal, waa fédération Sirul Mason ak kuréelu Jaalibatul Maraaxib ak mboolem association yi Sëriñ Mbàkke Jaañ. Di ci woo itam mboolem taalibe yi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di sàkku itam ci borom oto yi ak borom charrette yi ngir ñu yombal taalibe yi lépp lu jëm ci wàllu dem bi ak ci dikk bi. Mbokk yi, ngir ay leeral yu gën a yaatu lool ca liggéey bi ak la caaju, mën ngeen a jokkoo ak Sëriñ Xaadim Ñang ca 77 663 34 99, 77 663 34 99. Kon Sëriñ Abdourahmane Ñang, xalifab Sëriñ Baara Ñang imam, mi ngi ci yow bokki jullit yépp ak bokki taalibe yi, xarit yi, soppe yi, wëlëre yi, am di jàmm yi, te mooy dundal guddik safar yi lee la ko doore ca benn fan ba ba ci fukki fan ya ak juróom, fii ci Touba Guédé, ci pencum Sëriñ Mbàkke Bousso. Sëriñ bi di woo ñépp, bàyyiwul kenn, ñaan képp ku teewe guddik safar yi lee, sunu borom faj aajo yi, dolli tawféex yi ci barke Xaadim Rasul.
بكوني عبد الله